Yelleefam. Waaye kaso boo xamante ne Kali, foo mës a gisee ngay yóbbu ni retour de parquet, oto bi nga boole jigéen ak ay góor, ay woyo ki bandig lépp nga boole kook ñoom. Ñu ne deetawaay Kali, kaso lu mu bon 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 bon, nit am na sañ-sañu jël yëreem sax lal ko ci karo yi tëdd ci, mais dañ la koy bañal ci karo yi wow koŋ yi ci lañ naan nga tëdd. Maanaam daal muy lu doy waar, muy lu metti. Parti bi ñu jàpp ma parti ñoo bokk benn oto buñ ma boole ak moom ak yeneen xale yu góor ci benn oto. Def nañ ma ko ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon. Man ak xale yu góor yi ñuy jàpp yëpp dañu boole ndoo benn oto. Ma xam ne nag Yàlla rek ay Yàlla. Nit lu mu mënta teg boppam, sunu borom di ko teg rek, da koy dinutati, da koy tegoo, da koy tegoo. Kali 6 jours yëpp mënumaa nelaw, ndax gor bu nekk gor nga. Damay jékki-jékki ma tiit. Paate Balde mi laa ñoo bokk encore, ñu yóbbuwaat ñu retour de parquet. Am na instant boo xam ne bi mu fëggee buntu bi, man dama yuuxu, dama tëb, parce que boobu loo xamul rek xamoo ko. Mais nag ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. May sant Yàlla ndax nag Yàlla moo xam lu ma nammee defal ma li, mais may sant Yàlla bu baax a baax. Nii daal la mbir mi demee, Kali.
Waaw, ñu ngi lay masawaat di ñaanaat sunu borom Yàlla na doon sa mujjanteelu ay, parce que doomu aadama ak jafe-jafe yàgg na. Xëy na yaa ngi doog a ñam police wala leneen. Man mi sa góor jaar naa fa, ba mu fa jaaree yaa ngi doon ñëw tribunal. Jombul benn doomu aadama. Yow sax sunu borom muccal na la si kaso, si garde à vue nga am fanaan fa 3 fan, même bu dee bëri na nag, wax dëgg fa Yàlla si jigéen. Paate Balde boobu ngay wax tey dem nga bàyyi nga ko foofu. Ba mu demee it fekk na fa ay sénégalais ak ay sénégalaises. Tey jii ñuy wax ak yow am na ku ñuy jàpp tey Pikine ak Parcelles ak Guédiawaye ak Tëngéej ak Saint-Louis. Kon lu ñu naan kuy jéggi dex doo reeku lab. Fii ak sunu borom jëlul sa bakkan, jàppal ni jour mën nga yeewu ji police ba yeewu ji kaso. Parce que ku yaakaar ni kuy def dara rek ay dem kaso, juum nga. Mën nga nekk milliardaire, nga jënd sa 4x4 bu jar 100 millions, nga xëy ànd ak sa njaboot di leen déposer école, ngay dawal sa oto rek benn taalibe jékki nga daal di koy mbëkk mu dee, kaso nga jëm. Te mën na nekk, dal nañu bari, dal nañu bari. Nga yor 100 millions sa poche di war a dem banque pour denc ko fa, ngay dawal sa oto mbëkk nit mu dee, da ngay tëddi kaso. Te pourtant am nga alal, tooñoo kenn. Donc jombul kenn. Ku yaakaar ne képp ku dem kaso rek nit ku bon la, déedéet. C'est vrai, am na ñu bon ñuy dem kaso, mais am na ñuy dem kaso pour sunu borom xamal leen luy àdduna. Boo demul hôpital, demoo ci armel ba, demoo kaso, souvent dañuy naan peut-être Yàlla dese na laa bëgg. Yàlla balaa mu lay bëgg dëgg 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 dalay teg nattu. Mën na la roof feebar, xool nooy def, est-ce que da ngay saalit, wala mu roof la kaso bi wala police, xool ndax da ngay saalit. Mais santal sa borom saa su ne, parce que jamono bi nga toog fii tey di expliquer, am na ñu nekk hôpital principal, ñu ngi leen di lem nar leen suuli suba. Donc sant Yàlla. Donc dem nga commissariat du ngaañ, téye nañ la du ngaañ, sàccoo it triandé woo, dañ laa lebaloon xaalis nga jënd si matériel pour liggéey, xëy na sunu borom def ndok ndok am. Donc loolu signifie pas truand nga wala leneen, njabootu la jiital. Te la plupart, comme ni nga ko waxee tout le temps, da ngay fay luwaas, amagoo doole jënd ceeb, jënd dëwlin, nekk say bagage, xëy na loolu moo la yóbbee musiba bi yëpp. Mais daal incha allahu rabbi ñu ngi lay masawaat di ñaan sunu borom Yàlla na doon sa mujjanteel wuy ji police. Donc nag yaakaar naa ni expliqué nga ko fii, am na loo joxe, am na lu des, moo tax ñu bàyyi la ne la lu des demal nga lijjanti ko. Léegi nag sànq bi nga ma woowee expliqué nga ma suba lañ la may délai, suba nga war a joxe lu des. Te boo toogee suba joxewu lu des tamit mën nga wuy ji, ñu ñëw ne la toogal fii ba lu des ñëw na say mbokk ñëw. Donc loolu yëpp tey amoo kenn kuy say mbokk ku dul ñi nekk si TikTok bi. Xëy na am na ñoo xam ne dañ lay mere parfois nga def lii, ñeneen ñi mere la parfois nga def laa, mooy ñëpp. Mais sénégalais lu mu mere mere nit, bu nit ki nekkee si jafe-jafe rek day fàtte mere ba Yàlla na ko di Yàlla dindi si jafe-jafeem. Donc encore une fois rek, yaakaar naa ni képp kuy sénégalaise ak sénégalais, di papa, di yaay, di bàjjan, di mag, di rak, Boo mënee def sa dërëm, sa ñaar dërëm rek, ñu xool nuñ ko taxawoo te Yàlla tax ñu mën ko dimbali. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, lépp lu mu si mën a am, mu mën ko xëy suba lundi bi daal di koy dem foofu yóbbu, ñu ne ko ñibbil sa kër, mu xool nu mu commencé waat liggéeyam, mu gën di moytuwaat. Donc encore une fois, je sais pas, Fouta Tampi, mën nga joxe sa numéro Wave rek ñu xool.
Joxe sa numéro.
Ah.
Joxe sa numéro, joxe sa numéro rek.
Ma joxe sama numéro. Waaw, donc gars yi, nanu xool nuñ ko dimbalee te Yàlla tax. Sama numéro Wave xam ngeen ko. Am na ku yónnee fu mu ne nii 2000 te wax ku ñu muy Ablaye Dieye. Am na ku yónnee tamit, ndeysaan, Bamba électronique yónnee na moom it 2000, macha Allah. Ab Ablaye Dieye, am na ñu yónnee 2000, am na ñu yónnee 1000 francs. Donc dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yónnent bi. Sama numéro xam ngeen ko, 77 121 30 24. Jërëjëf. Am na ko tudd Fatou Ndiaye, yónnee na 10 000, parce que sama Wave day am xaalis. Xaar ma woon leen fii, xaar ma woon leen, baal leen ma mën a bëkki bi. Sama Wave day am xaalis, gis ngeen, mais dama ko vidéo dindi sama xaalis. Fu mu ne nii 43 000 moo dugg. Fu mu ne nii am na ko yónnee 70 000, dugg na 90 000. Du gis ngeen, nii laa ko bëgg a defalee, ñu kañotal ko ba lu ñu am rek ma def nii ne lii la ñu am, incha Allah. Sama Wave moom am na xaalis, mais dama ko vidé. Du gis ngeen, fu mu ne nii ñu ngi si 90 000. Sama numéro 77 121 30 24, 77. Gis nga, ñu ngi si 20 000. Donc bu ñu ko jàppee nii mu bañ a arrêté fii 15 minutes, lépp lu ñu am ñu ne am na temps. Bu ko defee suba mu fay bor bi, lu des tamit bu dee mën na si commencé waat liggéey, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Macha Allah, gis ngeen, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Macha Allah, jërë ngeen jëf. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ku am 100 francs bul xeeb, parce que on est presque 5000 personnes. Nit bu ne 1000 francs rek mën na demee ay 5 millions. Kon nit bu ne 500 francs, 2 millions 500. Nit ku ne 300 francs mën na moti ay millions. Kon dimbali leen ko rek te Yàlla tax, dimbali leen ko te Yàlla tax, dimbali leen ko te Yàlla tax. 77 121 30 24, ñu dimbali rek te Yàlla tax, incha Allahu rabbi. Man en propre personne, man dinaa la may 100 000 francs, incha Allah. Man dinaa yëkkati 20 000 bu ñu paree léegi. Dinaa xool ñaata la ñu am. Man dinaa yëkkati 100 000 francs léegi nii yónnee ko si, incha Allah rabbi. Man en personne may naa la 20 000, incha Allah rabbi. Dégg nga, loolu man maa ko def sama diggante ak yow, may naa la 20 000. Waaw, fu mu ne nii ñu ngi si 150 000, 30 000 lañ toll. Waaw, buñ demee ba luñ mënti am, bu live bi jeexee dinaa ne am nañu temps ba ma versé la ko, ma ne la kii gisoo ñu ngi si 152 000. Waaw, donc mu ngi noonu, 77 121 30 24. Jàpp leen si, s'il vous plaît, jàpp leen si balaa Wave di da balaa TikTok di dagg live bi, parce que bu may wane lii tout le temps, keroog noonu lañ defoon dagg live bi, Wave da koy aaye. Donc jàpp leen si rek, ñu ngi 160 000. Ñun ñëpp ñu jàppalante rek, solidarité. 77 121 30 24. Bu kenn xeeb 1000 francs, bu kenn xeeb 200 francs, bu kenn xeeb 500 francs, bu kenn xeeb 20 000, bu kenn xeeb. Dafa nekk si jafe-jafe, nañ ko dimbali. Bu ñu xool moom, bu ñu ko xool, parce que bu ñu ko naree xool rek du ñu def. Man bu ma xooloon si moom du ma def, du ma taal sax live bi. Mais dañuy xool doomu aadama la bu nekk si jafe-jafe, te Yàlla suñu borom nee na doomu aadama bu nekk si jafe-jafe, boo ko mënee dimbali rek, dimbali ko te Yàlla tax. Du dëgg? Dimbali leen ko te Yàlla tax. Jigéen la, mu ngi noonu, macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi si 254 000, macha Allah. Attention, ñu ngi si, bëgguma di wane tout le temps rek, mais Wave mën, TikTok mën na dagg live. Ñu ngi si 254 000. Si benn 10 minutes egg nañ kii, bu ñu defaatee beneen 10 000, mun nañ egg 500, mun nañ am ba 1 million. Waaw, gis ngeen, mu ngi taw si, mu ngi ñëw. Waaw, nii nii 255 000, man ma tege 100 000, am na 355 000. Donc continuer leen sama gars yi, bu kenn xeeb dara, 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 s'il vous plaît. 77 121 30 24, aidez-la s'il vous plaît, aidez leen Fouta Tampi s'il vous plaît, aidez leen Fouta Tampi ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ko. Suba la war a delloo lu des ci xaalis bi, incha Allahu rabbi. Bu ko defee mu nekk si jàmm, mu commencé waat activité, mu bañ a ci am kenn problème, incha Allah, mu gën a góorgóorluwaat. Donc jàppale leen ko rek te Yàlla tax, jàppale leen si, bu kenn xool lu mu doon def, bu kenn xool mere woon nga ko, bu kenn xool da nga ko mere, bu kenn xool nii kana. Dimbali leen ñu rek te Yàlla tax. Na rëy, na rëy, na rëy ngir Yàlla. 77 121 30 24. Jàppale leen Fatima Ndiaye Fouta Tampi, suba mu mën a dem fay xaalis bi des. Bu ko defee bu demee suba mu ñibbi këram, bu noppalee ko mu commencé reprendre ay liggéeyam, mu bàyyi lépp loo xamante ni wax ju sew la ak leneen ak leneen ak leneen. Donc mu ngi noonu, gis ngeen, bu ngeen continuer nii dans 5 minutes dinañ am 300 000. Bu ñu ko continuer, gis ngeen presque, gis ngeen 300 000 yi, 10 000 si des, ñu avancé waat ba si kanam. Lépp lu ñu am rek, incha Allah, mu ngi noonu. Kon on avance s'il vous plaît, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñuy jàppale, suba la bëgg compléter pour fay ji xaalis bu des bi. Donc mu ngi noonu.
Mu ngi noonu, jàppale leen ko, jàppale leen ko. Bu kenn xeeb 100 francs, bu kenn xeeb 1000 francs, bu kenn xeeb 2000, bu kenn xeeb 10 000, def leen te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tapote waale leen live bi pour sécuriser ko. Waaw, gis ngeen, jàppale leen s'il vous plaît. Gis ngeen, am nañu 300 000 francs. Man teg naa 100 000, muy 400 000, mais teg leen rek lépp lu mu am ñu jox ko ko, incha Allah ñu dimbali ko rek te Yàlla tax. Jàpp leen si, jàpp leen si, live bee ngi doog a door, amaguñu 15 minutes. Jàppale leen ko rek te Yàlla tax, s'il vous plaît. Ndimbal rek, jàppale leen te Yàlla tax. Dimbali leen ñu, jàppale leen Fouta Tampi te Yàlla tax. Waaw, jàppale leen ko rek te Yàlla tax, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Xool leen rek si seen diggante doomu aadama, xool leen nit ku nekk si jafe-jafe, nekkoon na si ay tolof-tolof fan yii yëpp, ndeysaan, mais dara, dañ koy jàppale rek, incha Allah. Waaw, jàppale leen ko te Yàlla tax. Waaw, jàppale leen ko te Yàlla tax. Waaw, dimbali ko tane. Waaw, jàppale leen ko te Yàlla tax. Woykat bi woyoon na ko. Waaw,